Nan nga mën a def ba sa jëkkër doon ku am alal? Jigéen ñépp am nañu sañ-sañu seen jëkkër yi am alal, ka nga doon jigéen ju am alal wala jigéen ju pauvre. Yéen jigéen ñi, dinaa leen jàngal nan ngeen di def ba seen jëkkër yi doon ñu am alal, même su fekkee ni sax dañ la takk te amuñu dara. Balaa ñuy commencer nag, partager leen vidéo yi, partager leen ko lu bari, comme ça ñu continuer. Vidéo bi nag, li ma ci bëgg mooy mu am 7 millions de vues wala sax 10 millions de vues pour mu toucher jigéen ñépp. Première chose li jigéen war a def ba jëkkëram doon ku am alal: warul tromper jëkkëram mukk. Beneen bët warul xool yaramam, warul xalaat ci xolam wala ci xelam sax beneen góor bu dul jëkkëram. Jigéen dafa mel ni chambre secret ci góor, te néeg boobu dafa war a set. Su beneen góor duggee ci néeg boobu, jeex na tàkk. Surtout nag yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg a sëy, bu leen mës a xalaat njaaloo ak keneen ku dul sa jëkkër. Deuxième chose, bët bi ngay xoolee sa baay, xoolee ko sa jëkkër. Sooy xoolee sa jëkkër comme sa baay, dafay am doole joo xam ne daf lay mën a protéger. Te góor su bëggee protéger jabaram, dina def lépp ba du manqué dara. Non seulement sa jëkkër danga ko war a xoolee bëtu sa baay, waaye it ubbi sa gémmiñ xamal ko ne ko yaay sama baay, yaay sama lépp, te danga ko war a répéter saa su nekk. Troisième chose mooy respecter sa jëkkër, te it may ko jàmm. Defal lépp ba mu am jàmm. Soxla woo di ko laaj saa su ne, ndax sa jëkkër xam na li war ci yow. Soo bëggee dara te sa jëkkër defu ko, bu ci mer, kontaanal. Defu ko ndax amu ko, waaye bàyyil ma wax la, mi ngi ci xelam, su ko amee rek da koy def. Góor gu am jàmm ci këram, góor gu riche la. Quatrième chose, amul kenn koo xam ne war na xam ci sa dundu jëkkër, même sa yaay sax. Jigéen juy sàmm secret jëkkëram mooy jigéen ji nga xam ne dina aar jëkkëram. Cinquième chose bi nga xam ne moo ëpp ëpp solo, cinquième chose, su fekkee ni amoo liggéey, fexeel nga jàng benn genre liggéey boo xam ne di nga mën a soutenir sa jëkkër. Soo commencé di am xaalis, waroo bàyyi xaalis boobu soppi la, ndax sa jëkkër dafa war a am kilifteef ci yow ak sa xaalis. Te it nga commencé di jàppale sa jëkkër muy économiser xaalis. Te li ma wax nii, su fekkee ni ndaw si doxalee na ko noonu, jëkkëram mënul fexe ba di ko def muy pauvre.